Ci bés ci dialogue bi, journée du 28 bi, dama ci am mbégte bi ma yëgee ni Samuel Sarr jot na liberté provisoire am. Donc waaye sëñ Saliou Mbacke boobu nga xam ni bu nu amee énergie tey, bu privé bi taxawee ba créer centrale boo xam ni l'actuel premier ministre dem na di ko ndamoo, di inaugurer liggéeyu jàmbur. Donc Samuel Sarr tey fa mu newoon du place am, te Samuel Sarr tey secteur privé bi daf ko soxla. Te nañ 6 mois am nag moo jeex, parce que téye nañ ko fa 6 mois, attewuñu ko, mu feebar fa mu tëdd aussi tamit nekk fa lu bari bloqué, parce que Samuel Sarr ñaata employé la yor, ñaata famille la doon gérer, lan la doon gérer. Donc Samuel mi ñu bàyyi nii tey mu am bracelet électronique, humer l'air libre, ñu ngi ñaan ñu gaaw ci dossier am, atte ko comme li nga wax ci Abdou Nguer. Ñun waxuñu parquet moom ni mu mel nii nii lay continuer, parce que lii la Ousmane Sonko xeexoon, weddi ay waxam. Lii la Macky Sall waxoon ba mu nekkee ci opposition bi, mu ñëwee dindiwu ko. Nii la Abdou Diouf defoon. Ñii nag lañ yaakaaroon rupture. Donc parquet bi moom bi ñu yegsee nag trois régimes yi, bii nag moom bii daf ñu yéem, parce que Ousmane Sonko dafa wax directement que ministère de la justice autorité politique la. Bii moom dafa leer, c'est un aveu. Abdou Diouf musu ko def, Senghor musu ko def, Abdoulaye Wade musu ko def. Ousmane Sonko moo ne ñu Ousmane Diagne maa la fi teg, lu ma wax ngay def, autorité politique nga. Samuel, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di wax la ñu waxoon nag démb. Mouhamadou Mansour Faye dafa set wicc. Mouhamadou Mansour Faye, mbirum ceeb kenn mënu ko ci tëj. Mouhamadou Mansour Faye, bu dee surfacturation rek la, fu mu tëddee Moustapha Ndiaye dina fa tëdd. Donc Mouhamadou Mansour Faye, ñu ngi lay wax ni lañ la waxoon démb, ñu ngi am fierté, parce que xam nañ ni la la fa teg, bu dee procès am na suba nga set wicc, parce que wóolu nañu justice su Sénégal. Su dee procès am na nga set wicc. Ba pare di jaajëfal nag sa doom Aïssatou Faye, am na dignité, elle est fière, ku war am fierté la ci papam, muy jàmbaar bu mag nag. Li mu wax ne Yàlla rek la ñuy bàyyi, Yàlla dina atte, looloo am. Muy jàmbaar nag. Ma gis sénégalais yi nag, yenn doomu coxeuru jeeg yi ak ñenn ñi nga xam ne ni seen papa yi ñoom ñoo dar bangu grand place yi, ñooy taxaw naan xale bii nag yi nangam. Xam nga kër gu jom juddoowul, kër gu alal juddoowul, soxor dafay gaaw. Aïssatou Faye, tu es am nga fierté, siggi xool sa papa, xam ne sa papa mat na kilifa, parce que liñ ko jàppee ñun gëm nañ ni bu dee àtte nañu suba, bu dee politique rek amu ci, dina set wicc. Donc jaajëfal leen loolu fallait que moo wax ko. Beneen bi mooy Tahirou Sarr, waa Dabia soxla nañ ko, waa Oréfondé soxla nañ ko. Maman Gentil mi séddale ay 100 000 ci mbedd bi, Tahirou Sarr 3000 familles la doon dimbali presque des années boobu, ñii ñu ngi lycée, ñii ñu ngi classe. Te tey ñooñu tabaski bi soxla nañu Tahirou Sarr, jàkka yi soxla nañu Tahirou Sarr, jumaa yi soxla nañu Tahirou Sarr, famille yi soxla na, ay employés am soxla nañ ko, Yoff soxla na ko, Caaroy soxla na ko. Nañu ko may liberté wala ñu accepter caution am comme niñ ko accepter lee ñeneen ñi. Donc ni ñu bàyyi téye nii ji nii, nañ ko accepter mu ñibbi, moo Lat Diop, ñu dem rejoindre seeni famille, tabaski ji seeni famille. Dialogue bi, li ñu wax keroog, nee naa la 28 bi, li ci am solo mooy histoire day bind ni 28 si la Sénégal di ibbi ère politique bu bees. Waxoon naa leen ko fii bërki démb, ne leen dialogue politique la ñu woote, woote wuñ dialogue national. Bi ñuy institutionnaliser dialogue bi, dialogue national la woon, c'est très clair. Li amoon fee dialogue politique la. Premier dialogue bi nag ñëpp a tàcc woon, parce que premier ministre, président de la république moo taxaw ne li jaxase sénégalais yi justice la, problème mu sénégalais yi mooy justice. Bi mu yegsee rek ne bëreet, il faut que ñu waxtaane justice bi, ñëpp a tàccu. Ñi demul sax, Maître Moussa Sarr demul mais critiqué wul, ñoom Amidou dem demuñu mais critiqué wuñu, parce que dañ ne justice dafa jotoon ñu waxtaane ko. Mais li ma ci metti mooy kañu degoon ci boppu dialogue bi politicien la woon, parce que bu doon ne dialogue justice bi dëgg la ci moom, professeur Babacar Gaye, du ñu defaat deuxième dialogue te tiiré wuñu conclusion dialogue bi. Bu doon ne ni woote dialogue boobu mu defoon moom daf ko def akulaay taalaam, def ko ngir justice, kon balaa ñuy woote waat dialogue moom moo leen di wax ni mënuñu woote waat deuxième dialogue sans pour autant que dialogue justice bi nga xam ni mooy problème mu Sénégal actuellement. Justice moo tënk sénégalais yi actuellement, justice moo tas sénégalais yi actuellement, justice moo jaxase xel yi actuellement, justice moo nekk loo xam ne ni politique gu Sénégal depuis 1960 ba léegi, ku yegg si rek utiliser sa justice nu mu la neexee, demee ko politique, après bàyyiwaat. Donc kooku tey bi ñu ko dénkee loolu mu pare yeggul, waruñu woon yeggaat ci deuxième dialogue. Mais dialogue national bi amoon, Famara Ibrahima Sagna présidé woon ko, Boobu ñëpp ci d'accordoon, parce que ñëpp xamoon ne ni Famara Ibrahima Sagna, c'est un homme consensuel, Sénégalais yëpp nangul ko ko, te dialogue national la waxoon. Te Famara dañ koo jox, xam nga koo jox terme de référence am yi, juum ci turam ak titre bi nga koy woowee, mu delloowaat leen ko ne corriger leen ko. Man Aïda Mbodj mii moo ma ko expliqué, parce que moo doon vice présidente dialogue boobu, parce que boobu nekkagul woon yaayu Sonko. Boobu Aïda Mbodj bokkul ak bu Sonko di ñëw këram en 2019, mu leen xaaraloo ba fajar, boobu juróogul Sonko. Jamono yooyu boobu moo doon vice président wu dialogue gu Famara Ibrahima Sagna boobu, parce que boobu mu ngi woon ci wetu Macky Sall, mu doon càmmiñam, parce que moom Yàlla may na ko dafa yaatu ginnaaw, ku fi toog dina doon sa jigéen wala mu doon sa yaay wala mu doon sa leneen. Yàlla na gën a gudd fan nag. Boobu moo nañu le dialogue li ko tardé loon, Famara Ibrahima Sagna dana leen corriger leen texte yi parce que titre bi ngeen ma jox. Xam kooku te Famara Ibrahima Sagna moomu diggante Ablaye Wade ak Abdou Diouf moo ko doon dox ci dialogue yi ci suuf.
Très bien.
Parce que dialogue fu mu am rek ci kaw amoon na dialogue ci suuf. Waaw, léegi nag Famara Ibrahima Sagna boobu dañ ko joxoon dialogue national, ñëpp tàccu. Mais bii ba ñu tànnee facilitateur bi, APR a raison, le facilitateur est un militant du projet.
À récuser.
Il a raison de le récuser. Gis naa ñu defal ko portrait, defal ko film, defal ko leneen. Gis naa tey doomu ndeyam, sama doomu baay Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Kidis, moom lañ jox porte parole religieux. Cheikh Ahmed Tidiane, ban casquette ñun lañ lay déglu? Suba nga wax ci patronat bi, suba nga wax fee, suba nga waxaat fee. Te Kidis bi ngeen fi nekkee ba léegi ñun xaar nañ leen ci question homosexualité, xaar leen ci yëpp, gisuñu leen. Te yéen ñaar ay doomu ndey ngeen, tey def ngeen si yëfi seex. Facilitateur awee ne yow nga ñëwee ne moom ñeme naa ko tooñ parce que ñoo bokk sëñ Abdou Aziz Al Amin, mais foofu ñu wax ñu ban casquette la ñuy waxee. Tey bi ñu ko joxee facilitateur bi, dans les normes ñëpp ko waroon récuser, ñëpp. Mais comme APR récuser na ko, am na parce que Ousmane Sonko da doon récuser bay récuser juge yi koy juger. Man foofu la mu Ousmane Sonko neexee, mooy bi muy opposé wu daf ci amoon fulla, fayda, pas-pas, ngëm-ngëm.
Très bien.
Léegi nag bi affaire bi amee, facilitateur bi ñëw na tey ci dialogue politique, taxaw expliquer ñu. Ousmane Sonko wane woon na ni dialogue bi amul sens, amul solo. Tey Ousmane Sonko dafa ñëw toog croiser les bras. C'est un grand politicien, ah, parce que wane na ni dialogue bi intéressé wu ko. Parce que Ousmane fu mu dem jëlu fa parole, fu mu dem taxawul wax, loolu intéressé wu ko. La mu waxoon la gëm.
Mënta woon wax tey.
Déedéet, bu ko neexoon mu wax ci titre parti.
Voilà.
C'est déggul woon Ousmane Sonko, déggul lu mu la wax.
Loolu laa doon signalé ba.
Dama wax ne la Ousmane, xam nga lu tax dama bëgg Ousmane Sonko, ñi nekkoon ay contre dialogue ñoo am fulla pour jàkkaarloog moom, mais ñi ko fekk ji fële ñooñu seen wàll ñoo décidé wul jàkkaarloog moom, parce que Ousmane Sonko am na fulla, lu mu wax da koy def.
Jaajëf.
C'est-à-dire bi mu nee moom dialogue bi du dialogue, dialogue économique la, Ousmane était parti répondre le président.
D'accord.
Moo tax après bi mu yegsee foofu toog, gis naa ñoom Anta Babacar di ko tontu foofu, du place tontu Ousmane. Ousmane ba mu ko waxee, xam nga lu tax utiliser presse su état, utiliser tribune état, ñëw di tontu, loolu tontu tapette la. Ousmane ba mu ko waxee, jour bi mu ko waxee, jour boobu ngay jël micro, mais doo jël invitation ñëw ba foofu sañse di way réciter wala chanson, loolu yëngalul Ousmane.
Très bien.
C'est-à-dire ñi utiliser les gens.
Ousmane aussi ñi mu bëggoon.
Dama ne ñi déggoo, mais ñi ñëwul nag, waa ñi moo tax nag moo ñi ñëwul. Waa léegi la pertinence mooy la pertinence. La pertinence du contre dialogue, c'est-à-dire bu Ousmane Sonko ñëwee ne dialogue amul solo, mais président de la République moo woote dialogue am. Ñii prétexte ni président moo ñu woo, Ousmane woowuñu, mais Ousmane Sonko il est obligé mu dem répondre dialogue am. Bi mu waree wax, Ayib Daffé la leen yónni, mais Ousmane fi mu toog dafa toog croiser les bras jàkkaarloog ñoom. Mais ñi fa nekkoon di tontu Ousmane Sonko, jàpp ni seen wax a ngi ci. Xam nga ñan la Ousmane Sonko doon déglu ak ñan lay bàyyi xel? Mooy ñi ñëwul foofu.
Ñëwul.
Waaye ñi ñëwul foofu nag ñoom ñoo nekk ci fulla. Leneen li ma ci gën a décrier nag pour daaneel mooy dama ci gis non participation Aïssata Tall Sall, dama ko ci naw. C'est une brave dame. Li may wax naan c'est une dame sang royal musóor royal, parce que fidélité dafa am solo. Macky Sall dafa am ñu mu accompagner 12 ans, jox leen décret. Loolu moo ma jaaxal si ñoom Aminata Mbengue Ndiaye. Ousmane Bassirou Diomaye président bi muy tas HCT, dialogué wul ak ñoom, consulté wu leen. Kële Abdoulaye Daouda Diallo bi ñuy tas CES, dialogué wul ak ñoom, consulté wu leen. Te xoolal, ñëw nañu ñoom ba foofu toog. Nit ki bu la joxul cër bi nga xam ni moom nga toll.
Abdoulaye a été très précis, nee na moom dañ ko prier juste pour que na ñëw def acte de présence ci symposium bi.
Waaw, léegi Waaw, léegi
Mais bokkul woon ci ñi nga xam ne seen waroon na jël parole.
Waaw, c'est Ablaye Daouda Dama ni, xam nga, dama fi waxoon ne la bi ñuy jàpp Farba Ngom, déggoo Ablaye Daouda Diallo wax.
C'est-à-dire pour meubler le décor.
Bi ñuy saaga Macky naan ko chef de gang, waxul. APR bu taxawee ne du ñu dialoguer parce que suñu président lañ jàpp di ko attaquer, di ko saaga, Ablaye Daouda Diallo lu mu am Macky Sall la. Macky ko def li mu am yépp. Waaye bu ñu yeewoo gis Ablaye Daouda Diallo, gis démb bërki démb waa ji fële Burkina ñu recevoir ko, Ablaye Daouda lu mu fay def? Yow CES bi ñu koy tas dañ laa respecté. Ku la respecté wul bi muy tas, xanaa mu woo ko waxtaan kook yow, mu woo la indi la foofu, nga ñëw di ñu jaay fulaak mbaxane.
Mais il y a plus de 22, 25 sax membres cadres.
Très bien.
Mais dama ne beneen bi may daanelee mooy Barthélémy Dias. Non, dama ne beneen bi may daanelee mooy Barthélémy Dias. Mais institution élection, système électoral du mooy joxe ville. Du élection moo fa teg Barth. Waaye léegi ñu ne ko dëccët, Cour suprême waxaguñu lu leer. Barth yore maireem, ñu dindi ko ci moom muy suffrage. May wax société civile bii nga xam ne ñoom élection la ñuy lijjanti, seen yoon nekku ci, parce que élection mooy seen gagne-pain. Ñoom observateur yeeg mission yeeg bagage yooyu, moom loolu la ñuy liggéey, seen yoon nekkul ci askan wi. Waaye ñooñu waxuñu ci élection Barth. Ku ñu fokkati élection, war ngeen dem toogaat di waxtaan élection. Khalifa Sall bu fa taxawee di wax naan ñu moom mooy waxal askan wi, te yow sa biir njaboot ñu fokk ko confisquer maire bi, kan ngay waxal? Sa bopp ngay waxal.
Am na solo.
Sa kel loolu nag il fallait que ma wax ko. Waaye Aïssata Tall Sall gor dëgg la, parce que ànd ak Macky Sall 12 ans, mu jox lay institution, jox lay décret, def lay ministre. Tey ñu toll ci phase bi ñuy persécuter waa kër Macky Sall, di sonal waa kër Macky Sall, ngeen dem toog ci dialogue bi naan républicain, élégance républicaine. Loolu du élégance républicaine, loolu mooy war wala loolu mooy yëfu baadoola wala yëfu jaam.
Dinañ ñëwaat ci yow, Cheikh Tidiane. Ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi également, ñu nekkoon ci dialogue bi, li nga xamante ne jot na faa jug ci ay discours ak le discours également bu président de la République bi.
Merci, maa ngi jégalu ci retard bi. Ñun ñii ñoo organiser contre dialogue bi, foofu laa nekkoon, ñoom Abou, voilà, ak ñoom Djiby Ndiaye bu NFA. Gis nga communiqué bi, lire nga ko.
Ku la gis kay xam na ne contre dialogue la. Bokkoo Kader.
Foofu lañ nekkoon temps yëpp, ci loolu lañ doon daw. Ñu am ti nag satisfaction bu doy waar sax, ndax kilifa yi ci bokk, yi ci impliqué wu, ku mel ni président Bougane Gueye Dany, vraiment gis nañu ne wane na ne moom tey il est aux côtés du peuple. Donc gis APR itam ñëw fa, ñoom Pape Malick Ndour, kilifa yi daal bari woon nañu. Ki ci gënoon a fës nag vraiment muy le président Bougane Gueye Dany. Pour xam nga moom président la moom ba pare, fu mu dem fu ne day feeñ, ndax cortège bi, en tout cas symbolisme bi, mobilisation beeg les moyens et puis la personne, c'est important. Ñuy jaajëfal Djiby Ndiaye itam bu NFA, qui en tout cas jàmbaar la ci mbir mi, qui a donné tous les moyens nécessaires aussi pour la réussite de ce dialogue. Ñoom Abdou Karim Gueye, mais il y avait presque.